Mbokk site internet Aduna Buzz TV, dal leen ak jàmm ci seen tënkum xibaar. Ab accident rek moo daal di xew fi nga xamante ne nag moom mooy ca diwaan bu Kédougou niki tey jii rek bi 18 heures jotee ba tegal 45 minutes. Accident bi nag ma nga xewee ca quartier bi nga naan Tongora, nekk ca commune bu Kédougou. Li waral boo di accident rek moo di ñaari moto rek ñoo daal di duggalante ci côté croisement Tongoro dend ak mosquée bu Tongoro bi. Ci loolu nag dawalkatu moto ba nag mu ngay wuyoo ci turu Bakary Diallo, toll ci 29 at. Moom nag dafa daal di rek gaañu sur le sens rek la daal di ñàkk bakkanam. Keneen ki nag mi ngi tudd AF Silla, moom tamit nag dañ ko yóbbu fi nga xamante ne moom mooy en urgence ci hôpital régional Amath Dansokho. Moom nag ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy éléments yi rek ñoom ñoo ko daal di yóbbu, élément secouriste yi, maanaam sapeur pompier yi, ñoom ñoo ko yóbbu. Ci loolu nag ñu ngi alerté bu baax ki nga xamante ne nag moom mooy commissariat central bu Kédougou, mu daal di nag wàcc ca lieu ya ngir def boobule constat. Waaye jamono ji nag ab enquête daal di nañ koy ubbi rek ngir xam lu sooke boobule accident. Bu ñu sukkandiko ci sunu naataangooy Seneweb ñoo xamle mbir mu nu mel.